صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen xamante ne bi yéen koy ànd ak ñun seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànk sëriñ bi. Tey moom yaakaar naa ne tey ñu ngi fii ci garage bi nga xam ne ñoom ñoo jëm Daaru Minam, ci saret yi nga xam ne ñoom ñooy yawe fi jëm Daaru Minam. Macha Allah, di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy topp, di nuyu bu baax Serigne Balla Mbuub mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, di nuyu baax sëñ Xaadim Diouf sama caméraman, sëñ Moussa Ngom ci micro bi, ndongole Alaaji Ñang. Tey nag bala ñoo sori, fekk naa fi samay gaay nag, ñoom fi mu ne nii dafa mel daal damaa gis ñu yor xiir léegi de, dama xamul nag. Waaye sëñ Xewal, yow yaay coxeur bi jiite liggéey bi fii. Li ma la bëgg a laaj mooy lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ñi ngi yor sareet di dawal, rawatina dëkk bii di dëkkub Serigne Touba, di dëkkub Seexul Xadim, rawatina ndigal li nga xam ne Serigne bi joxe na ko fi muy war may dëkk bi, lan nga leen mën a wax?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Sant bi, sant suñu ñaari waar bi bu baax a baax, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Waaye boo gisee dëkk bi fi mu toll nii, ni mu daan doxee, comme dafa soppeeku. Dëkk moom bu soppeeku da ngay soppeeku rek ànd ak moom. Nga xam ne nag maanaam doxalin bi nam daan doxee léegi doxeetu ko. Ñun saa su ne suñ toogee gone yi, ndax ñi ñuy àndal ñëpp ay gone lan, ay tout tànk ñoo nekk saret yi. Man saa su ne dama leen di wax ne leen maanaam chaque jour nañu jox dëkk bi war ma, ndax man dem naa benn instant jamono bu ma toll nii sax, am na yenn gone nooy doone gone dëgg-dëgg sax, du ma la nangoo bind si bilan bi ngay yeb si saret yi, ndax fi mu toll dëkk bi laajatul loolu. Danoo laaj maanaam su warmaal dëkk bi, di jox mag ñi li nu moom, ndax daanaka ñiy dëgg dugg saret yëpp ay mag lan. Waaw, saa su ne daal ñu ngi dox si di soññ gone yi bu baax a baax daal, waaw.
Macha Allah, léegi daal man li ma gën a insisté mooy nga gën leen ñaax ci taxawaayu dëkk bi, rawatina war may dëkk bi, ndax du ñëpp nag. Am na ci xale yoo xam ne moom tegu nañ ci yoon lool, waaye am na ci ñoo xam ne moom la Yàlla xam doy na, même ba ci mag ñi sax nag. Moo tax loolu damaa bëgg nga gën cee insister, yow mi nga xam ne xale yii nga xam ne ay tuut tànk lañ, nan la ñu war a gën a mën a taxaw ci dëkk bi, rawatina war ma ji.
Waaw, xam naa ne moom loolu moom ñu ngi ciy liggéey bu wér a wér a wér. Ñu ngi ciy liggéey maag sama waa ji ma fi nekkal muy Baye Galas, ñu ngi ciy waxtaan ak gone yi, te jàpp naa ne fi mu toll nii li ñu si daan gis daal lu si bëree bëri soppeeku na daal, wàññeeku na bu baax a baax. Waaw, wàññeeku na bu baax a baax. Ñu ngi waxtaan ak gone yi bu wér, te xam naa ne bu ngeen fi ñëwaatee di ngeen gis ab changement bu baax a baax suñu kii, ndax ñun ñu ngi ci liggéey bu wér daal. Waaw, di leen sant bu baax a baax yéen it, jërëjëf.
Macha Allah, yéen bu ngeen xëyee, ban heure ngeen di xëy ak ban heure ngeen di wàcc?
Waaw, ñun dey daanaka gone yi moom fu ñu sëlmalee fajar nga da xëy nan. Man daanaka buñ julee fajar jóg naa, may ñëw fii daanaka 7 heures sax du jot. Su ma liggéey ba une heure 2 heures ma dem, ngoon gi mu ñëwaat si gone yi. Daanaka de moom liggéey bi moom wax dëgg Yàlla gone yi ay jàmbaar lañ ci, fonk noonu ko lool te ñu ngi ci kawam moom bu wér, waaw.
Xam naa ba léegi rek yéen a ngi wéy di ànd ak seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànk sëriñ bi. Mu mel ne sëriñ Xéewal, point bi ma lay laaj mooy ndax fii ci garage bi am ngeen fi jafe-jafe?
Waaw, garage bi moom dañ fi am jafe-jafe lu bari, ndax comme ni ma koy waxee mooy bërki démb daanaka bu ma dee 3 fan ci la am. Toog nañ fii suñ benn booy di yab sareetam, am benn booy boo xam ne daw fi garage Daaru lay daw. Mais bi mu ñëwee mi ngi wax ak booy boobu ndax xamante nan bi muy wax ak moom, client bi yéeg, bi muy yéeg jël téléphone am teg na xaaral mu yéeg, ndek moom jël doxe na ginnaaw jël téléphone bi ba dàq sareetam dem. Avant ñu xam ne téléphone bi dem na, moom fekk na dem na. Nga xam ne sunu gone yi ñu fekkoon fii daanaka ñëpp dañ leen a mujj, police yi dañ leen a mujj jàpp yóbbu, nga xam dañ see mujj topp. Maanaam garage yi yëpp ngay gis ni daf si am boo yoo xam ne liggéeyuñ, dañ see raaxaloo rek. Chaque jour dañuy wër wër garage bu ne, dañu xëy di ko wër, liggéeyuñ. Am si ñoo xam ne nag moom seen i waajur lañuy liggéeyal. Waaw, loolu daal am nañ si lu ñu métti loolu wax dëgg Yàlla.
Maanaam daf ci am ñu ci rax ñoo xam ne bokkuñu ci liggéey bi, feneen la ñu jóge ñëw.
Waaw, am na si ñoo xam ne nii ay emprunté oto la, kooku noonu daana daw daw saret, waaye léegi emprunté oto la. Doon moom léegi dañuy ñëw si garage yi di saltel, def loo xam ne nii maanaam ànd ak war may Tuubaa yi. Keroog bu ñu ko defee nii gisoo dañ mujj gi ñun ñoo demoon di lijjanti bagage yi. Ñun demee bu mujj gi ñuy lijjanti xale yi daal. Waaw, loolu daal am na mooy doon li nga xam ne métti nañu lool.
Waaye fii jëmmi place bii ngeen nekk moom amu leen fi benn jafe-jafe moom.
Waaw, place bi ñu nekk nii amuñu fi jafe-jafe, ndax wax dëgg Yàlla moom waa poste bi ñu ngi ñuy contrôler, ñi nga xam ne ñooy monté fii chaque jour ñu ngi ñuy contrôler. Te tamit ñun moom su heure bii ba heure bii suñ fi xasee kii di des lépp garaaw daal. Ñoom ñu ngi siy sant bu baax, fi nekk moom baax na moom, waaw baax.
Macha Allah, yal na leen Yàlla jàppale, Yàlla taxaw leen ci barkeb sëriñ bi. Waaw, tout tànk bi moom lu mu yore moom saret la yor wala lan la yor moom? Yow nu mu tudd?
Baye Sayer.
Baye.
Sayer.
Baye Sayer, Baye Sayer, yow saret nga yor ah? Yow fan ngay daw? Xool xool.
Fii lay daw.
Fan?
Fii.
Ah, ana sa saretu mbaam?
Mi ngi fee taxaw.
Mbaa seen jëwriñ li mu wax yaa ngi koy respecté?
Waaw.
Waaw, loolu respecté ko ndax rawatina war mooy dëkk bi lu am solo, macha Allah, ngeen góorgóorlu ci.
Waaw.
Jërëjëf. Naka jafe-jafe yi, ndax am ngeen ay jafe-jafe fii?
Ay jafe-jafe.
Xool xool.
Non, ma dara moom.
Ah.
Amu ko de.
Amu leen benn jafe-jafe fii?
Déedéet.
Yéen daal yéen a ngi dawal normal.
Waaw.
Kon daal yéen a ngi am as tuut daal.
Waaw.
Baax na, jërëjëf, tawfeex incha Allah, jërëjëf, macha Allah. Di la jaajëfalaat bu baax a baax. Ngeen ànd ak seen xit bi di Khidma TV, télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànk sëriñ bi, macha Allah. Ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongo la Allah ñang, ci caméra bi sëñ Xaadim Diouf, macha Allah. Di nuyu baax sëñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi. Kon jërë ngeen jëf ba yeneen i jamono incha Allah ak yeneen reportage.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.